Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wassalaam ala rasulillah sayyidi al awalina wal axirin wa ala alihi wa saxaabatihi alxurri almayamin wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñu ñëw ci laaj bi nga xamee ni root na fi, mu jëm ci li ñuy tudde avortement. Ñu di ko wax ci arab al ijhaad, mooy jumtukaay bi nga xamee ni jigéen mën naa fexe ba la mu ëmb mu nekk ci biiram mu woddal ko ba du mën a am doom. Nga xamee ni li tàbbi ci moom du yegg fa mu waroon a yegg, mooy mu ëmb ko ba mat 9 weer wala lu ko jege pour mu mën a wasin. Maanaam daal woddal lor boo xamee ni mënoon naa jur doom. Loolu la ñuy tuddee ijhaad. Ijhaad nag dafa nekk moom avortement, dafa nekk question boo xamee ni boroom xam-xam yi dañu cee wuute wuute wu bare bare. Li ñuy njëkk a wax rek mooy boroom xam-xam yi nga xamee ni ci ñeenti ngir yi gën a siiw, ndax ci lañ nar a yem, duñ ko génn, mooy imaam Abu Xanifa. Ngiram moom lañuy tuddee ngirum Abu Xanifa, muy al Xanafiya. Moom imaam Abu Xanifa mi ngi faatu ci 150, 150 de l'hégire. Ngir bi ci topp di ngiru imaam Malik Ibnu Anas, moom itamit ñu koy tuddee al Malikiya. Moom imaam Malik mi ngi génn ci 179 àdduna ci gàddaay gi. Ngir gi ci tegu mooy ngiru imaam Shafii, moom mi ngi faatu ci 204, 204 de l'hégire. Imaam Ahmed Ibnu Hanbal, ñu koy tuddee al Xanaabila wal Xanbaliya, nga xamee ni moom tamit mi ngi faatu ci 241 de l'hégire. Donc ci biir ñeenti ngir yooyu nga xamee ni ay boroom xam-xam, ay fóore yu bari ñoo nekk ci biir, lañ bëgg taxaw xool ngir yooyu naka lañu wuutee ci masala mi, waaye tamit kenn ku ci nekk ana lan nga wax ci biir ngir gi. Ndax kat boroom xam-xam yépp ci lislaam dëppoo nañu ci ni avortement bu ëmb bi xasee mat, bu xasee mat 120 fan, 120 fan, maanaam kenn amatul droit waddal ëmb booba, maanaam yàq ko, kenn amatul droit yàq ko. Loolu mooy li nga xamee ni boroom xam-xam yépp d'accord nañ ci. Ana lu tax ñoom ñëpp ñu d'accord ci loola? Parce que xadis bi ñëw jóge ci yenentu bi alayhi salaatu wassalaam dafa wax ni doomu aadama bi Yàlla da koy bind ci biir biiru ndeyam, dajale ko ci 40 fan. Bu ko xasee dajale 40 fan, après dafa amaat yeneen 40 fan yu ciy tegu. Bi ci njëkk bi, 40 fan yu njëkk yi moom lañu tuddee nutfa. Nutfa nekk loo xamee ni mooy liquide, liquide la boo xamee ni saa'il la, liquide la boo xamee ni mooy sperme bi, mooy li nga xamee ni moo génn ci doomu aadama, war a dem nag jaxasoo ak nen bi nga xam ne mooy nenu soxna si. Bu ko defee loolu nag, bu ñu daj xasee daje, loolu moom la ñuy tuddee nutfa, mooy liquide bi. Léegi nag ñu koy tuddee nutfa. Bu amaatee 40 fan, ñu mu tudd adhérence, ñu koy tuddee alaqa. Alaqa bu amaatee 40 fan, muy 120 fan, 120 jours, ci lay tuddee mudra. Bu xasee tudd mudra, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci la Yàlla nag di yebale malaaka mi nga xamee ni moom mooy ñëw nag ëf ci biir lumb boobu, maanaam ruu, mu soogay nekk nag doomu aadama boo xamee ni mënees na ko tudde doomu aadama boo xamee yaram ak ruu. Kon ruu gi mi ngi duggee ci biir doomu aadama bi ci bu xasee am, maanaam ci mindaafoon booba, ruu gi mi ngi koy joti ci buy am 120 jours.
Kon loolu xadis la boo xamee ni mi ngi jóge ci yenantu bi alayhi asalaatu wassalaam, muy xadis bu wér boo xam ni Buxaari ak Muslim maanaam solo nañu ko. Mooy xadis bi wax ni inna ahadakum yujmacu xalquhu fi batni ummihi 40 yowman nutfatan summa yakunu calaqatan misla dalik summa yakunu mudgatan misla dalik summa yursalu almalak fa yanfuxu fihi arruux. Donc loolu mooy xadis bi nga xam ne moo bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Boo demee ci Acharx al Kabir bi nga xamee ne dañ ko moolaale ci xaasiyatu Dasuuqi ci tome 2 page 267, li may bëgg a wax ñëw na ca, mooy wala yuclamu xilaafun bayna alfuqahaai fi taxrimi al ijhaadi bacda nafxi ruuxi. Maanaam amul fu borom benn, amul fenn fu ñu mën a notee ni boroom xam-xam yi wuute nañu ci gannaaw ba Yàlla dugalee ruu ci doomu aadama bi, maanaam ci mbindaafoon bi nga xam ne moo juddu ci biiru ndaw si jigéen ji. Nee na ba ruu gi xasee dugg ci biir, nee na kenn boroom xam-xam amul wuute seen diggante ni kenn mënatul yàq ëmb booba. Kon loolu kon moo ñëw ci Acharxul Kabir bi nga xamee ni dañu ko moolaale ci xaashiyatu ad-Dasuqi, tome 2 page 267. Waaye tamit boo demee ci xaashiyatu Arrahuni ci ala sharx Zarqani, tome 3 page 267. Naka noonu da nga koy fekk tamit ci Albaxru Raiq, da nga ko fekk ci Alfatxul Qadir, da nga ko fekk ci Almughni Ibnu Qudama, da nga ko fekk ci Al Muhalla ak téere yooyu yu bari yooyu nga xamee ni yépp lii ñëw na ca. Loolu mooy wane ni kon dëppoo am na ci après 120 jours bu ruugi xasee dugg, maanaam kenn mënatul wàccee, maanaam yàq ëmb booba. Foofu danaa fi taxaw tuuti balaa may ñëw ci yeneen tomb yi. Moo tax même bu fekkee ni li juddu muy doom jooju ñu ëmb mu nekk ci biir, bu xasee weesu juróomi weer, boroom xam-xam yi mayeetuñu, maanaam 4 weer yi bu xasee mat bay dugg ci juróomi weer, mayeetuñu donte parental bi du judduwaay, maanaam doom ji nga xam ne moo nekk ci biiram, donte sax dafa déformé wu, maanaam daal nekk aw rab bu nekk ci biir yaayam, nga xamee ni la yàqu ci moom ëpp na 60%, mayeetuñu ko sax nga maanaam nga yàq ëmb booba, maanaam daal rey gone ga. Lu dul ñu xam ni bu ñu ko fi bàyyee dana lor yaay ji, te yaay ji mën na cee faatu. Kon bu boobaa dundug yaay ji lañuy jiital, maanaam dundug yaay ji lañ fiy bàyyi, kon xale bi nga xam ne mooy war a juddu kooku la ñuy rey pour yaay ji mën a sauver. Ndax lu tax mooy dundug yaay ji moom lu am la ba pare ba ñëpp xam ne mi ngi dund, kee nag xamuñu dana dund ak dund dee, kon kenn du jël dundu xale bi di ko weccee dundu yaay ji. Moo tax kon xale bi lañuy sacrifier pour yaay ji mën a continuer di dund. Kon ma dellusiwaat pour leeral ni après 120 jours, maanaam benn boroom xam-xam waxul ni ginnaaw googa mën nañoo yàq ëmb bi, lu dul ci cas bu mel ne léegi li ma bëgg a wax mooy yaay ji war cee loru wala mën cee faatu, boobaa danañ sacrifier ëmb booba. Léegi nag ñu ñëw ci beneen tomb boo xamee ni bu ama am solo la, mooy njëkk muy am nag 120 jours balaa ëmb bi di yegg ci juróom benni weer, 4 weer, maanaam 120 jours. Léegi nag diggante boobu nag avant ëmb bi dafa yegg ci 120 fan, foofu la wuute boroom xam-xam yi nag amee. Loolu nag lañ bëgg a faram-fàcce leeral ko. Loolu moom lañu tudde kon al ijhaadu qabla nafxi ruux. Masala bi nag foofu mu toll day wane ni waxuma la ñu ni Maalik ak Maanaam ngiru Malik ak ngiru imaamu Shafii, ngiru imaam Ahmed Ibnu Hanbal ak ngiru imaam Abu Hanifa. Waaye ci biir ngir gune, ngir boo dem da nga fekk boroom xam-xam yene ca biir, ñoom ci seen jëmmi bopp dëppawuñu ci masala bi. Da nga gis kenn wala ñaar wala juróom ñoo xamee la ñuy wax du bokk ak seeni moroom ca biir, ca même ngir ba la ñuy wax du bokk ak sa moroom. Kon wuute la boo xamee ni dafa bari ay sew-sew, ndax du ngir du wuute boo xamee da nga naan ngiru Malik lii la ci wax, ngiru Abu Hanifa lii la ci wax, ngiru nangam lii la ci wax. Da ngay wax ni kon ci ngir sàngam am na ñu fa wax lii, ci ngir sàngam am na ñu fa wax lii, am na ñu fa wax lee. Kon muy wuute boo xamee ni wuute bu yaatoo yaatu yaatu la, boo xamee ni dafa laaj faram-fàccee comme ni ma ko waxee léegi. Kon léegi masala bi, wuute bi mi ngi am ci ñetti tomb. Maanaam dafa am ñoo xamee dañu ni avant muy am 120 jours dagan na ñu yàq ëmb bi. Maanaam ñooñu dañu ni ak lu mën a xew, moo xam am na raison, moo xam amul raison, moo xam am nga lu tax ak amul lu tax, maanaam daal feek matagul 120 fan, heure boo bëggee yàq ëmb bi mën nga koo yàq te dara du la ci fekk, maanaam amoo ci benn bàkkaar. Loolu mooy al ibahatu mutlaqan qabla nafxi ruux. Njëkk ruugi du dugg ci doomu aadama bi, maanaam amagul 120 fan, nee na heure boo ko bëggee yàq mën nga ko yàq. Loolu nag mooy li nga xamee ni moom la ñennat ci boroom xam-xam yi ngiru imaam Abu Xanifa moom lañu wax, wa huwa ma dakarahu baadu alxanafiyati. Kon baadu alxanafiya, ñenn ci ngiru imaam Abu Xanifa, ñoom dañu ni dagan na mutlaqan, feek ruugi duggagul rek bu la neexee yàq-yàqal heure bu la neexee nag ak nu mu la neexee. Ñu wax ni kon am ci ñoo xamee ni ku mel ne al imaam al Laxmi, al imaam al Laxmi di imaam bu mag ci ngiru imaam Malik. Kon génn nañ ñenn ñi wax ci ngiru Abu Xanifa, léegi nag ñu ngi dugg ci biir ngiru imaam Malik. Am ci benn kàngam bu mag ku ñuy wax al imaam al Laxmi al Maliki, saaxibu tabsira, moom moo bind téere bu siiw bu ñuy wax al tabsira, téere bu am solo maanaam ci ngiru Malik. Moom al imaam Laxmi mi ngi faatu ci 478 ci gàddaay gi. Ana moom taxawaayam ci ngiru imaam Malik balaa ñuy wax li mu wax, parce que gis nañu ni ki nga xam ni mooy Xalil mi nga xamee ni mooy téere bi ñuy jàng di ko tudde lawal ak saani, day jël al imaamu Laxmi def ko référence, di génnee ay xalaatam, di wax ni imaamu Laxmi lii la wax ci masala bi ci biir ngiru Malik. Kon kooku ku am solo la, koo xamee ni ku mat a bàyyi xel la. Moom am na lu ñu ko jamee, lu ñu koy waxee ni mazzaqa al mazhab, yaani mazzaqa al mazhab al maliki. Dañu ni moom moo jaxase ngiru Malik, parce que moom bi mu ñëwee, au lieu que mu yem ca ay moromam fañ yemoon, waaye moom dafa ñëw maanaam daal beddi ko ca làng ga, di indi ay xalaat yi boppam yu bari yoo xamee dañoo dem ba jàpp ni sax moom jaxase na ngir bi. Kon muy ko am solo koo xamee ni ko mat a bàyyi xel la. Ana moom lu mu wax? Moom nee na ci ngiru Malik, kon ci ngiru Malik am na ku wax muy al imaamu Laxmi, nee na ëmb bi mënees na koo yàq feek yog yeggagul ci 40 fan. Kon moom yeggul ca 120 fan, moom dafa ni bu xasee mat 40 fan, avant muy mat 40 fan rek mën nga koo yàq te dara du la ci fekk. Maanaam dagan na mutlaqan, maanaam dagan na te dara du la ci fekk. Am keneen ku ñuy wax Abu Ishaq al Marwazi, moom bokk ci ngiru imaamu Shafii, moom itamit li imaamu Laxmi wax la wax, nee na feeg matagul 40 fan rek bu la neexee mën ngaa yàq ëmb bi te dara du la ci fekk. Léegi nag ñu ñëw ci ki nga xam ni mooy al imaam ar Ramli. Imaam ar Ramli imaam bu siwa siiw la, ñu ngi koy wax Shafii saxir, maanaam Shafii mu ndaw. Imaam Shafii boroom xam-xam bu rëy la, moo sos ngir wi, waaye bu ñu demee ba tuddale Shafii mu ndaw, Shafii junior, mooy ni boroom solo nga, am nga solo.
Borom xam-xam bu rëy la. Dañu ni hazzaba al mazhab wa jaddadahu, mooy ki nga xamee ni maanaam yeesal na ci biir ngir mi nga xam ne mooy ngiru imaamu Shafii. Ana al imaamu Ramli moom lu mu wax? Dafa ni law kaanat an nutfa min zina faqad yutaxayalu al jawaaz qabla nafxi ruux. Nee na bu fekkoon ni ëmb bi dafa ëmb ci araam, maanaam ci njaaloo, mënees naa xalaat ni kon bu boobaa mën nañoo wax soxna si ni ko dagan na ci yow nga dem yàq sa ëmb bi, bu fekkee ni ci njaaloo la juddoo. Kon lañ ca mën a déggee ci li imaamu Ramli wax mooy bu fekkee ni juddoowul ci njaaloo, kon bu boobaa mënuñoo xalaat ni kon ëmb bi mënees na koo yàq. Loolu lañ cey dégg. Ana lan moom imaam Ramli, nee naa leen ci mazhabu imaamu Shafii la bokk. Kon wal ibaxatu qawlun inda alxanabilati fi awwali maraxili alxamli, maanaam ci biir ngiru imaam Ahmad Ibnu Hanbal am na tamit xalaat bu fa juddoo buy wax ni mënees naa yàq ëmb bi feeg mi ngi nekk ci njëlbeen gi. Ñu daal di wax ni is ajaazu lil mar'ati shurba ad-dawaa'i al-mubaaxi li ilqaa'i nutfatin la alaqa la alaqa. Nee nañu jigéen bi feeg matagul 40 fan mën naa yàq maanaam ëmbam boobu, moo xam day naan ay médicament, day jël ay garab naan ko, waaye la fam mën a yem ci yàq ba mooy bu tollee ci nutfa, mooy feeg mi ngi nekk liquide, maanaam mën na koo yàq. Feeg mi ngi nekk liquide mën na koo yàq. Waaye bu xasee dem ba nekk alaqa, ñu koy tuddee adhérence, nee na bu boobaa nag amatul droit maanaam yàq ëmb booba. Kon gis nga ci biir ngiru Xanaabila yi am nañu ci wax ni mën nga ko yàq, waaye yegguñu ñoom ca 120 fan ya. Dañu ni rek bu yeggee ci 40 fan yi wala 60, 80 fan yi mën nga ko yàq, mooy 80 jours balaa mu fa yegg. Kon gis nga ko noonu, ci ngiru Shafii am nañu ko wax, ci ngiru imam Malik am nañu ko wax, ci ngiru imam Ahmed ibn Hanbal am nañu ko wax, ci ngiru Xanafiya yi maanaam Abu Xanifa am nañu wax ni ëmb bi mënees na ko yàq avant 120 fan, waaye ak ay wuute. Am ñoo xamee dañu jàpp ni après avant muy mat 40 fan, am ñoo xamee jàpp nañu ni ba avant muy mat 120 fan rek foo ko bëgg a yàqe mën nga ko faa yàq. Ana lan la Ibnu Aqil wax? Ibnu Aqil al-Hanbali, moom mi nga xam ni borom xam-xam ci ngiru imam Ahmed Ibnu Hanbal, ana moom lu mu wax? Moom balaa may wax lu mu wax, dama fokk ma wax leen moom mooy kan. Ci gàttal mën nañ wax ni wax na wax ju rëy ju am solo joo xamee ni boroom xam-xam yi dañu ko jàpp téye ko ci moom. Dafa wax ni laa yaxillu lii an udayica saacatan min cumri xatta ida kalla lisaani an munaadara wa mudaakara wa basari an mutaalaa istatraxtu fa ucmilu fikri fi xaalati raaxati wa ana mustatraxun fala anhadu illa waqad xatara lii ma usattiru. Dafa ni man day daganul ci man benn yoon may yàq luy tolloog assaa, maanaam jamono ju ndaw ma yàq ko ci sama dund ji, daganul. Loolu moom jomb naa ko. Donte sax sama làmmiñ dem na ba sonn ba tële, sama bët yi, sama gët yi dem ba nga xamee ni sax mënatul liir, mënatul xool dara. Boobaa ana lu may def? Nee na damay jaaxaante di noppalu, waaye sama xel mi moom du noppalu, ndax dinaa ci xalaat, di ci xalaat, di ci xalaat ba balaa may jóg ci lal boobu ma tëdd, ba Yàlla di ma wuññil, di ma inspiré, di ma won loo xamee ni xam-xam boo xamee ni bu bees la, boo xam ne dinaa ko mën a jël sama xalima bind ko. Kon kooku nga xamee ni mësta noppalu ci ak dundam ngir gëstu xam-xam, imam boobu Mooy Ibnu Aqil Alxambali. Dañu wax ni moom dafa ni anna ma lam taxulluhu ruux la yubaas. Kon moom li mu jàpp mooy lépp loo xamee ni ruu dugagul ci moom rek, yowmal qiyaama bu nit ñi di dekki, loola du dekki, ndax amul woon ruu, ndax ñi amoon ruu ñooy dekki. Kon kooka mënees na ko yàq ëmb booba avant muy yegg ci 120 jours, avant muy am 120 fan. Kon loolu mooy li ñuy déggee ci moom, muy déggin bu am solo boo xamee ni bu mata tamit bàyyi xel la. Loolu kon mooy li nga xamee ni mooy boroom xam-xam yi nga xamee ni ci ngir yi fasantikoo, ngir yu fasantikoo, ci école juridique yu fasantikoo, kenn ku ci nekk la mu wax ni ëmb bi mënees na koo yàq soit avant 40 jours, soit avant 120 jours, te teguluñ ko benn sart nag lu dul sart yi ma wax: avant 40 jours, avant 120 jours. Léegi nag ñu ñëw ci beneen tomb, mooy lan? Mooy ñi nga xamee ni nee nañu ëmb bi mënees na koo yàq, ba léegi ñi ngi ci maanaam diggante bis bu njëkk bi ba ci 120 fan, ba léegi fa lañ ne. Tomb bi ñu bëgg a waxtaan mooy ñi nga xamee dañu ni mënees naa yàq ëmb bi ci jamono jii ñu wax nii, waaye il faut mu am raison, il faut mu am lu tax nga war a dem yàq ëmb bi. Mënoo jóg rek nii damay yàq sama ëmb dem yàq ko, déedéet. Il faut que nga am lu ñuy tuddee uzur, excuse, prétexte. Il faut que nga am une raison valable boo xam ne mooy tax nga war a mën a yàq ëmb bi. Kon dagan na, waaye il faut une raison, il faut nga am uzur. Ana ñen ñoo wax loolu? Ñi wax loolu, wa huwa xaqiqatu mazhabi alxanafiya. Dëgg dëgg dëgg, booy xool ci ngiru Abu Xanifa, ñoom dëgg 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 ñoom loolu la ñu wax. Boo koy xool ba ci biir, donte am na ay sew-sew ak ay wuute yu am ca biir, waaye boo ko settantelee da nga xam ne lii mooy li ngiru Abu Xanifa, lii lañ bëgg a wax ñoom. Maanaam dagan na, waaye il faut mu am raison bu tax. Dinañ ñëw ci raison yi ci kanam tuuti. Maanaam mu indi ko sax, maanaam tey jii ann al mar'ata law da'atha darura li shurbi dawain mubaax. Maanaam tey jii soxna si bu fekkoon ni dafa feebar ci diggante ëmb, mi ngi nekk ci ëmb bi, waaye mu feebar feebar boo xamee ni war na am garab gu mu naan, te garab googu bu ko naanee mu yàq ëmb ba, boobaa kon dañ naan ko naanal garab googu, ndax kat bu ko naanul mën naa faatu, te bu faatoo maanaam la mu ëmb mën naa faatuwaale. Te xam nañ ni toujours ni dund yaay ji lañ gën a fonk ci dund xale bi nga xamee ni juddoogu, ndax xamuñu ni ndax sax dina judd wala bu juddoo nu muy mel. Kon wala mu nekk koo xamee ni dafa ëmb, waaye tamit mi ngi yore liir boo xamee ni amatul meew, mënatu ko maanaam jox meew pour mu mën a dund moom xale bi, te amul lu mu fayee keneen ku ko nàmpalal doomam jooju. Wala boog moom mu feebar feebar boo xamee ni dootul mën a ànd ak ëmb bi, wala lu mel noonu, loo xamee ni daal ngant la goo xamee ni dana tax mu mën a maanaam yàq ëmb booba. Kon ngir Abu Xanifa moom loolu mooy, buñ ko seetantalee, loolu mooy xaqiqatu mazhabil xanafiya. Ibnu Abidin di boroom xam-xam bu mag ci ngiru Abu Xanifa, bu ñu déggee waxam ak seetantal yi mu indi yépp, moom loolu mooy résultat ba nga xam ni moom yegg na ca. Moo tax ku ñuy wax Ibnu Wahbaan dafa wax ni anna min al a'daari an yanqatia labanuha ba'da zuhuri al xamli. Mooy li ma wax léegi, mooy ni amatul soow te gis na ni moom ëmb na te beneen xale ngi juddu te amul lu mu fayee, maanaam koo xam ne dana nàmpal doomam. Kon yooyu buñ ko déggee danañ ci jëlee ni ci ngiru Abu Xanifa lañ ca mën a dégg rek mooy ni kon dagan na maanaam ñu yàq ëmb bi, waaye il faut que mu am ay excuse yu tax yoo xamee ni moo la yóbbee ca loolu.
Loolu point bu am solo la boo xam ne bu mat a bàyyi xel la. Léegi nag ñu ñëwaat ci beneen tomb. Gannaaw ña ko daganal te teguñu ci benn sart ak ñi nga xamee dañu ko daganal waaye il faut mu am ngànt. Léegi nag ñu ñëw ci ñi nga xamee ni ñoom daganaluñu ko waaye araamaluñu ko. Loolu la ñuy tudde alkaraha, mooy ñi nga xam ne dañ ko sib, maanaam lu ñu déconseillé la, c'est détestable, c'est déconseillé, lu ñu sib la, maanaam daal araamul boo ko defee. Ana ko wax loolu? Ku ñuy wax Ali Ibnu Musa min fuqahaa il xanafiya, moom moo wax loolu. Kon ci ngiru Abu Xanifa am nañu wax ni dañ koo sib rek, araamul, parce que ñoom dañu jàpp ni li anna al maa bacdama waqaca fi rrahim ma'aaluhu alxayaa fa yakunu lahu xukmu alxayaa. Kon ñoom dañu jàpp ni maniyu bi mu duggee ci ndaw si ba jaxasoo ak nen ndaw si, maanaam buñ ko fa bàyyi woon, la mu doon dooni ëllëg mooy doomu aadama. Kon képp koo xamee ni gàllankoor nga ko, daa mel ne gàllankoor nga dund aadama. Kon bu boobaa daa mel ne kon maniyu boobu maanaam àttek kuy dund la wala àttek luy dund la. Kon ñoom jàpp nañ luy dund la, waaye ba léegi ku ko rey defoo lu araam, waaye lu ñu sib rek nga def, lu ñu sib rek nga def. Lii ñu wax nii ni dañ koo sib rek, am na ci ngiru Malik ñoo xamee ni moom la ñu wax, waaye ñoom yegguñu ca 120 fan. Ñoom dañu ni avant muy am 40 fan, avant 40 jours, maanaam boo ko yàqee maanaam du lu araam waaye lu ñu sib rek la. Loolu am na ñu wax loolu ci biir ngiru Malik. Waaye tamit wax la joo xamee ni ju ñu mën a dégg la, muxtamal la, maanaam boo xamee ni daal mënees na koo dégg ci ngiru imaamu Shafii. Ñu ni ñoom tamit sib nañu, dañ ko sib rek nga yàq ëmb bi, waaye nekkut loo xamee ni lu araam la, loo xam ne boo ko defee am ci bàkkaar. Léegi nag nañ ñëw ci ñi nga xamee ni ñoom dañu ni avant muy am 40 at, 120 fan, avant les 120 jours, maanaam avant ruu gi di dugg ci moom, képp ku fi yàq ëmb rek def ko lu araam, moo xam ca première bis bi la, moo xam ca avant mu yegg ca 120 fan yi la. Waaye tamit ak ay wuute yu amaat ca biir. Loolu ñi wax loolu, ñi ni moom daa araam, loolu bu ñu bëggoon am lu ñu jàpp ci biir ngiru Malik, dañu naan ngiru Malik moom loolu la wax, mënees na ko wax. Ndax kat bu dee am na ñu wax lu wuteeg loolu tamit ay benn benn yu ndaw lañ, comme al imaam Laxmi ma ñu waxoon ca njëlbéen. Kon ñu gis ni liñ mën a téye wa huwa al mu'tamad inda al malikiya, loolu laa jublu ci liñ mën a jàpp. Al imaamu Dardiir dafa wax ni laa yajuuzu ixraaju al mani al mutakawwini fi rraxmi walaw qabla al 40 yowman. Imaamu Dardiir nee na maniyu bi kenn waru koo mën a waddal, kenn mënta yàq ëmb bi, donte sax avant 40 jours yi la, donte sax avant 40 jours yi la. Kon moom li mu jàpp rek mooy ni moom ëmb moom bu xasee am rek kenn waratu koo mën a yàq, donte sax 10 fan la am wala 20 fan. Imaamu Dasuuqi daal di def benn commentaire ci li imaamu Dardiiri wax, wa allaqa Dasuuqi ala dalika bi qawlihi hada huwa almu'tamad. Nee na lii ñu wax nii mooy li ñu mën a jàpp téye ko muy lu dëgër ci biir ngiru imaam Malik. Waaye tamit mu teg ca ni wa qiila yukrah, am na ñu ni du lu araam waaye lu ñu sib la rek. Kon ci biir ngiru Malik mën nañ cee jàpp ni araam, sib, ñaar yooyu daal mooy li nga xam ne mooy li fi gën a lënk.
Ibnu Rushd, boo demee Ibnu Rushd mi nga xam ne moo bind téere bu ñuy wax Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, nee na anna Malikan qaal, Malik, imam Malik nee na: kullu ma taraxathu almar'a bi jinayatin min nutfatin aw alaqa mimma yuclamu annahu waladun fa fihi alxurra. Imam Malik nee na jigéen bu ëmbee am ku ñëw gaañ ko, dóor ko, maanaam daal yàq ëmbam, moo xam ma nga toll ca mudra, muy liquide bi, muy sperme bi, muy menu bi, wala mu nekk alaqa, maanaam lumbu deret, muy li ñuy tuddee alaqa, muy adhérence, mimma yu'lamu annahu walad, loo xamee ne képp ñépp xam nañu loolu noonu maanaam nit la. Nee na képp ku yàq ëmb te tey ko dóor nit wala jigéen ngay nga gaañ ko, nee na dangay fay, maanaam daal dangay joxe diya. Diya bi mooy lan? Ci jamono jooju ñoom ñi ngi ko tënke woon maanaam jaam bu góor wala jaam bu jigéen nga daan joxe, wala ushur diyatul umm, maanaam wala nisful ushur am na tamit ñu ko wax, mooy daal maanaam daal benn ci fukkeel ca ku rayoon yaay ja la nga war a fay, benn ca fukkeel ba ngay joxe, maanaam daal bu doon 100 fukk ngay joxe ndax xale bi nga rey. Wa qaala wastaxsana Malik alkafaara maa alxurra. Ibnu Rushd nee na Malik day rafetlu na ci képp koo xamee ni yàq nga ëmb te yaa yàq ëmbu jaambur, moo xam danga koo gaañ dóor ko, nee na rafetlu na nga fay diya boobu ñu wax léegi, som bi ñu wax muy benn ca fukkeel ba, waaye tamit nga defaare kafaara, maanaam daal nga def lu ñu tuddee expiation, war na la. Kon loolu la ngiru Malik wax ci masala bi. Léegi nag nañu dem ci ngiru imaamu Shafii. Ngiru imaamu Shafii danañ gis ni wal qawlu bi taxrimi huwa al awjah inda Shafiiya. Kon bu ñu xoolee settantal ngiru imaamu Shafii tamit danañ gis ni araamal ko ci téeméeri njëkk muy yegg ci 100 fan yi ak 20 yi mooy li fa gën a lëng, moom moo fa gën a wér lañ bëgg a wax. Li anna nutfata ba'da al istiqraari aayilatun ila taxalluqi muhayyaatun li nafxi ruuxi, wa huwa madhabu alxanaabilati mutlaqan kama dakarahu Ibnu aljawzi, wa huwa zaahiru kalaami Ibni Aqil wa ma yushciru bihi kalaamu Ibnu Qudaama wa gayruhu bacda marxalati annutfati. Ana loolu lu mu wax? Ndax ñoom ngiru imaamu Shafii yi ña wax ni dafa araam, dañ jàpp ni mëniyu bi bu xasee wàcc ci biiru ndaw si dafa jëm ci maanaam bindu, maanaam day daal di formé, te la cay tegu mooy ruuga dugg ca. Kon ku ko yàq daa mel ne kon yàq nga doomu aadama, maanaam rey nga nit. Kon loolu tax ñoom ñu daal di koy araamal. Loolu tamit mooy li nga xamee ni mooy liñ mën a jàpp ci mazhabul xanaabila mutlaqan, wa huwa mazhabul xanaabila mutlaqan. Waaw, loolu la Ibnul Jawzi wax. Ibnul Jawzi bu ñu xoolee waxam, maanaam loolu la wax ci ngiru maanaam al xanaabila. Wa huwa zahiru kalaami Ibn Aqil. Bu ñu xoolee Ibn Aqil moom tamit la mu wax, danañ gis ni la leer ci ay waxam, la feeñ ci ay waxam, danañ gis ni moom tamit gis nañu ni jeng na jëm ci wax ni lu araam la. Ibnu Qudaama nga xamee ni ñëpp xam nañ ko, muy boroom xam-xam bu mag ci ngiru Abu Xanifa, dafa wax ni, dafa wax ju am solo, parce que ngeen jégal ma, parce que Ibnu Qudaama lii mu wax ni Wa ma yushciru bihi kalaamu Ibnu Qudama wa gayruhu bacda marxalati nutfati. Nee na loolu lañ mën a déggee texte bii laa doon wër. Wa huwa ma yushcaru bihi aw ma yushciru bihi kalaamu Ibnu Qudama wa gayruhu bacda marxalati nutfa. Nee na loolu lañ mën a déggee ci waxu Ibnu Qudama, moom mi nga xamee ni ci ni maanaam daal képp ku ko yàq, maanaam def nga lu araam gannaaw muy yegg ci 400 fan yi ak 20. Kon bu ko defee loolu lañ mën a déggee kon ci waxu Ibnu Qudama alxambali. Waaw, maa ngi jégalu, sànq maa ngi wax alxanafi, Ibnu Qudama alxambali. Kon loolu mënees na koo jàpp ci li nga xamee ni moom la boroom xam-xam yi wax, pour rek leeral ni masala mi masala la boo xamee ni wuute yi dañ cee bari lool. Ñu ñëwoon rek pour faram-fàcce ko, leeral ko, wax boroom xam-xam bu ci nekk, kenn ku ci nekk la nga wax. Kon bu ñu bëggee tënk, mën nañu wax ni mbir mi ñetti waxa ci am. Bi ci njëkk mooy ñi nga xamee dañu ni dagan na, ñoom it ñu séddalikoo ci ñaari xaaj. Dagan na mutlaqan, maanaam dagan na sans ñu teg ci benn sart, sans nga am ngant, ak ñi nga xam ne dañu dagan na waaye il faut nga am ngant, il faut nga am lu tax, maanaam raison bu tax nga war a yàq ëmb boobu. Kon ñi wax ni dagan na. Am ci ñoo xamee dañu ni dañu ko sib, dañu ko sib, araamul, daganul lool, waaye dañu ko sib rek. Am nag ñu ñëw ni nag dafa araam. Muy ñetti wax yoo xamee ni am na, te ña wax loolu yépp ay boroomi xam-xam lañ yoo xamee ni kenn ku ci nekk dafa am ngir boo xamee ni ca nga nekk. Waaye daal wax ji buñ ko xoolee ba ci biir, danañ gis ni am na ñu ko daganal, am na ñu ko araamal. Aqulu qawli hada wastaghfirullah alazim, wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.